Docteur Khadim, comme day dem, ma tàmbali laaj ko. Mooy l'islam dugam Sénégal, dafa am borom xam la ñuy wax taarixul duxul ak taarixul intishaar, mooy dugg gi ak tasaaroo gi. Dugg gi, borom xam-xam yi wax yi bëri na ci, xawuñu cee dëppoo, mais dëppoo nañ ni l'islam en l'an 1040 moom tasaaroo na Sénégal, fekk na ko fi. L'an 1040 moom Sénégal l'islam mi ngi fi. Ndax avant l'an 1040, ñii ne l'an 1000 sax l'islam mi ngi fi woon, ñii ne l'an 1010, 1030, 25, mais 1040 moom dëpp li ma gis Mahdi Saati bind ko, ci Abdul Qadir Silla, bindkat yu bëri ba ci moom docteur Khadim, yu ci bëri d'accord nañ ne l'an 1040 moom l'islam mi ngi fi woon, tasaaroo na. Léegi bu fekkee l'an 1040 l'islam tasaaroo na Sénégal, intisaar muy intisaar bi mi ngi fi, ñu gis ni tariixa bi njëkk a agsi Sénégal ñëw fi mooy tariixal xaadiriya bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Tariixa xaadiriya mi ngi dugg l'islam, mi ngi agsi Sénégal 16e siècle. L'islam kon 1040, 11e siècle l'islam dugg na Sénégal. Léegi 11e, 12e, 13e, 14e ba 15e siècle jëm 16e siècle tariixa xaadiriya ñëw. Léegi l'islam bi duggoon Sénégal ban la? Parce que Cheikh Abdul Qadir Jaylaani mi nga xam ne tarixaam moo fi njëkk agsi, moom mi ngi judd en l'an 1077 ca Bagdad, faatu l'an 1165 ca Jaylaan, moo tax ñuy wax Jaylaani ca Iran. Léegi moom l'islam tasaaroo na Sénégal 37 ans après mu gën a àdduna, te tarixaam 16e siècle la fi agsi. Léegi toujours bu ñuy wax Sénégal l'islam bi fi duggoon, man bëgg naa en tant que koo xam ne spécialiste nga ci matière bi, ban l'islam mu agsi woon Sénégal? Loolu laaj bu ma yitteel la boo xam ne bëgg naa nga wax ci en tant que koo xam ne dañ la respecté ci réew mi ak ci domaine bi ak intellectuel yi lay déglu. Boo ko tontoo ma bàyyi la nga dem, ma àggale sama intervention.
Doy tontu kay, loolu sawar naa ci loolu sax. Effectivement, l'islam bi nekkoon ci Sénégal avant le 16e siècle est un islam non soufi, non soufi. L'islam yi murabitoon yi mutaassirun ila haddin ma bi suluki suufi, walakin lam yakun islaman suufiyan. Donc même bu ma waxee ne maanaam l'islam ci Sénégal jeexeetul na ci islam murabitin, ça ne veut pas dire que dès le départ c'était un islam soufi, puisque les mourabitoun n'étaient pas des soufis. Bon, 1040 mooy atum faatum ki ñuy wax Waar Jaabi, maanaam buuru Sénégal boobu ñuy wax Waar Jaabi. Moom il était musulman, il est mort en 1040. Donc l'islam était au Sénégal en 1040. Tasaaroo bañ a tasaaroo, effectivement tasaaroo bu tasaaroo, tasaaroo bu limité la, puisque jàngalekat yi alxuraan yi ñoo tasaare l'islam au fur et à mesure que seen écoles yi tasaaroo. Seen stratégie était simple: da ngay jàngal un groupe de 10, bu ñu jàngee ba pare, kenn ku nekk kii dellu Casamance sos fa daara, kii dem Njaamoor sos fa daara, kii dem Fuuta sos fa daara. Bu ko defee daara jooju, daara yooyu di sos ay daara, daara yi tasaaroo. Loolu moo tasaare l'islam ba ci jamono yooyu. Bon, 16e siècle, en fait dañuy wax naan léeg-léeg ñu ne Abdul Karim al-Maghili mi nga xam ne mi ngi gaañu 1015 3, maanaam 1503, moo ko fi tasaare. Mais la réalité est que Abdul Karim Mohammed ibn Abdul Karim al-Maghili ku amoon ay relations avec les Soudanais, surtout les Salatin Sokoto ak Tchad ak yooyu, c'est amoon ay relation, da daan def ay tournées. La preuve est que moom moo bind Risalatul Maghili li Askia Muhammad. Risala boobu nga xam ne da ci doon wax Askia Muhammad nan la ñuy gouverner ay musulmans, nan la ñuy gouverner ay musulmans bu fekkee buurub l'islam nga te nekk ci ab royaume boo xam ne bii ñii dañuy musulman, ñii bañ a nekk musulman, nan ngay gouverner? Parce que effectivement loolu moo doon songaay ci jamono yooyee. Donc risala boobu Muhammad ibn Abdul Karim Maghili moo ko bind, mais du moom moo tasaare a tariqa al qadiriya fii fi gharb Afriqiya, waaye ay taalibeem, loolu moo gën a wóor, ay taalibeem, ndax moom 1503 la fi jóge. Te dañuy wax ne a tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy njëkk a tasaaroo ci gox bi, Afrique de l'Ouest, mi ngi fi tasaaroo au 16e siècle dans la boucle du Niger la ñuy wax, maanaam boucle du Niger mooy fii naxaru Niger jaar. Alors kon du Abdul Karim al-Maghili moo tasaare wirdul qadiri, parce que lui-même n'a jamais pris al wirdul qadiri. Il avait beaucoup de respect, dit-on, des qadiri. Il avait du respect du qadiri yi nga xam ne ay ulama lañu woon, ay ulama lañu woon, waaye moom jëlul wérde bi, waaye ay taalibeem ñoo jeexelu ci moom, ñenn ci ñoom jël wérde bi tasaare ko ci Afrique de l'Ouest. Loolu moo am.
Voilà, donc ci tënk loolu mooy li am, maanaam l'islam bi jiitu woon al tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy tariqa suufiya bi gën njëkk a tasaaroo ci xarab Afriqiya, l'islam boobu n'était pas un islam soufi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay, maanaam ni ñu koy waxatee sax, si Abdallah, yow de yaa ci des, yow xaaral sa wàll bu soobee Yàlla, xaaral sa wàll incha Allah. Tayib, xam naa nag damaa bëgg naa fi dugal audio yi. Man xam nga ñun dañoo bokk ak yow, ñun dañuy jàng di liir di bind, sukkandiku lu di wax ñun dañuy xool wax yëpp daal koy tanqiix, daal di lënkal la ci gën a wér. Loolu mooy xam-xam. Bu fekkee ne yow lii ba bind ni baxs bi da nga koy radd, ñëwal nga radd ko. At tawbiix li man gayyara wajha taarix, baxs bi maa ngi ko bind tey jii suba, damaa yàkkamti waaye kono dinaa ci doon lu gën a bëri, luy gën a leer ni lii ngeen wax ci taarix ci bëri ay tappale la. Ñëwal nga bind nga radd ko, maa ngi lay xaar ñu xool ba xam. Waaye yow li ma bind nii waxoo ci, ñëw di attaqué sama jëmm ji. Man li ma jaaxal mooy histoire. Xool texte bi, xool texte bi mu dugal, texte bii nga dugal nii yaa ngi koy, texte bii nga dugal nii Yàlla xam ne liir naa ko, wallahi li may waxee liir naa ko. Texte bii nga dugal nii wala texte yi nga dugal nii am na ci yoo xam ne liir naa ko bu yàgg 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 yàgg. Texte yi nga dugal nii te defe naa ne li ma ci liir ci ay téere lii la koo xaaj bi, loolu moom na leer. Li ma ci liir ci ay téere yow liir koo xaaj bi, te maa ngi dugal audio yi léegi nga xool ko ba xam. Kon ba boo nga def nànk rek. Léegi man li ma bindee nga nii, docteur Khadim Mbacke dafa tanaqud daal yi bëri yi dox ci diggante docteur Khadim Mbacke ak Omar Diallo ak Abdul Qadir Silla ci jëmmam mi nga xam tudd ngeen ko, loolu laa bëgg nga ñëw tontu ko kay. Tanaqud yi yàgg rek. Docteur Khadim Mbacke ci vidéo bi dafa wax ni waar jaa bi mi nga xam ne mi ngi faatu 1040, 1040 la bëgg a wax, 1040, te buur Sénégal la woon. Mu ne Sénégal et l'islam était Sénégal 1040, te moom ma nga bind ci téeréem ne Sénégal l'islam bi muy agsi Afrique de l'Ouest gi nga xam ne Sénégal tey nekk, loolu 1240 la. Loolu ak fi tanaqud la, loolu da nga ko mën a lijjanti. Tanaqud gu toll noonu da nga ko mën a lijjanti. Ah, loolu kay li ma wax bi li ma bind kay leer na. Beneen bi mooy Omar Diallo dafa wax ni 1040 fekk na seen l'islam tasaaroo. Xaadim Mbàkke ne déedéet, l'islam mi ngi fi doog a egg si atum 1240. Kon da ngeen a tanaqud yéen. Xaadim Mbàkke lii la bind, man damaa jël li nga xam ne moom la Xaadim Mbàkke bind ci ay téeréem ak li mu wax ci vidéo bi ak li Abdou Qadir bind ci ay téeréem ak li Omar Diallo di wax yëpp laa boole, war na ne lii ak fénqaloo gu mat sëkk la. Boo ci mënee dara nga ñëw leeral ko, loolu benn la. Kon Xaadim Mbàkke bu fekkee Omar Diallo moom it li mu wax ci vidéo bi ne si Abdul Qadir Jilani mi ngi faatu atum mi ngi faatu 1165, docteur Khadim Mbacke radd ko ci téeréem boobu di at-turuq suufiya ne déedéet, si Abdul Qadir mi ngi faatu 1166. Tanaqud googu noonu te ba pare nag docteur Khadim Mbacke ni miik, loolu la bëgg nga lijjanti ko, bu fekkee woon ko koy lijjanti kooku benn la. Docteur Khadim Mbacke moom daa wax ci sawtiya bi ne Abdul Karim al Makhili mi ngi faatu atum 1015 3, 1015 3 wala 10 15 3, 1015 3 moom la ju, maanaam 1153 la bëgg a wax. Nee na Abdul Karim Makhili ci la faatu. Te la mu bind daa yu feqaloo li mu wax, moom dañuy Abdou bu àggee ci risalaam ba day wax ne Abdul Karim Makhili mi ngi faatu 1015 4, maanaam 1154. Loolu ak tam ak fenqaloo la. Li ma bindee nga noonu leer na nañ. Docteur Abdou Qadir Silla, li nga xam ne Omar Diallo moom la wax ci vidéo bi mooy ne mooy nee na docteur Khadim Silla bokk na ci ñu wax ne Sénégal 1040 moom fekkee na l'islam tasaaroo fi. Docteur Khadim Silla nag ca Majalla ba dafa wax ne l'islam bi muy tasaaroo ci Sénégal booba mi ngi tolloog 1400. C'est que da ngeen a tanaqud, ndax da ngeen amul maîtrise ci li ngeen wax. Abdallah, léegi man baxte bi dama koo def ba pare dajale ko def ko ay audio. Léegi comme que yow li jàngkat nga, wax dëgg Yàlla mu arrix nga, yow moom mu arrix nga, yaa xam taarix, jëlal lépp. Taarixu mboor moom dama la koy bàyyee, li mu dul bàyyee booy taarix islam, waaye mboorom réew mi moom dama la koy bàyyee, yaa ko xam. Dama lay xamal ci ne.
Texte bi damay dëggal ci ne liir naa ko rek ba pare. Mi ngi ci al adab al arabi bu docteur Amir Sam, mooy page bi ma la dugalee, page 19. Da boo xoolee yow texte bi nga indi sax daa mel fa bada la tawax, waaye fii daa mel fa saar al islaamu yataxalxalu fi garbay bilaadi Sudan taxalxulan rasmiyan. Foofu lañ ko toxalee. Xëy na ki ngay wax moo ko toxalee foofu, waaye dama la bëgg xamal ci texte bi liir naa ko pare rek, pour nga xam ne texte yi liir naa ko bi yàgg. Dama ko liir pare def tarjiix, xool la ma lënkal ak la ma xalaat sama xel ne loolu moom loolu mooy li mën a nekk, ma segg ko. Léegi yow moom, léegi yow yaay kii bi, maanaam yow yaay gëstukat bi, yaay kii bi. Li ma lay laaj mooy lee ma bind ci kaw sama baxth bee, lan nga ci mën a teggi, lan nga ci mën a teggi? Loolu laa bëgg a xam, nga teg ko ci xam-xam. Te it taxawal, xaaral ma ñëw. Yow la nga waxoon waris na ko xoolaat. Léegi Abdallah, page bi ma dugal mooy at-taalim al islami al waaqi wal ma'mul, docteur Khadim Mbacké moo ko bind. Mooy njàngalem lislaam ci Sénégal nam mos a demee, mag ña dañ ko daan defee. Ma bàyyi xel ci kaw tudd na ne ña nga xam ne ñoo fi daan jàngale, ñoo nekkoon, ñoo daan jàngale lislaam, mooy Qaadi Amar Fall, Samba Thiam, Ahmad Bamba Sall, Omar Fouti, Mahmad Boussa, si Ahmad Bamba, Abdoulaye Cissé, Mañaw Silla, Qaadi Ma Jaxate Kala, Sëñ Alaaji Malik Sy ak ñooñu. Nee na mag ñi téere yi lañ daan jàng. Déglul, maam yi ñu daan jàngale bokk yi ñu daan liir de, maam yi nga xam ne dañ koy jàngal di ko talaqi, yi nga xam ne dañ ko daan jàng. Nee na mag ñi matière yëpp daan nañ ko jàng, tawxiid. Léegi nag laaj bi mooy sa wax jooju, sa ustuura ba nga fi indi woon, ustuura boo ustuura bu laa bëgg nga saxal ko fii lay leer ci ne ustuura boobu moom ustuura xuraafiya la wala ustuura boo xam ne maam ustuuratu Abdallah bayna al waaqia wal xuraafiya. Waaw, sa ustuura boobu daal la bëgg ñu gaaral ko fii, ndax docteur Amir, docteur Khadim Mbacké mii ci lemu bind nee na Sénégal pas-pas yi, fànn yi xam-xam yi yëpp tam ak ci diine yi nekk ay wasaa'il sharia dañ ko daan jàng. Jëlal tawxiid muy pas-pas dañ ko daan jàng, fiq, adab, naxwu, balaax, yooyu moom d'accord nga yow ci pas-pas moo nekk moo ñu boole woon, arud, tafsir, mantiq, usul fiq, ilmul falak, xisaab, siira, taarix. Li may laaj, ban xam-xam moo des, ban xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne yéen a ko indi? Loolu mooy sama première question, Abdallah. Sama première question mooy dangaa waxoon ne xam-xam bu yaatu Sénégal suñu di ñoo jàng indi fi xam-xam mu yaatu. Léegi kenn ci yéen muy docteur Khadim Mbacké nee na xam-xam yëpp mag ñi daan nañ ko jàng: tawxiid, fiq, adabul arabi, naxw, balaaga, arud, tafsir, mantiq, usul fiq, ilmul falak, xisaab, siira, taarix, yëpp daan nañ ko jàng. Sama première question mooy ban xam-xam ngeen fi indi yéen bu bees boo xam ne mag ñi mosuñ koo xam, yéen ko mos a xam? Te it nga wax ma ki ko mos a xam ci yéen kan la, kañ la judd, kañ la gën a àdduna, kañ la ak fan la rek ak kan la ak lu mu bind. Ki nga xam ne mooy docteur Khadim Mbacké nee na yéen daan jàng tafsir mooy tafsirul Baydawi, tafsirul Baghawi, tafsirul Jalaalayni, lababi tawil. Nee na buñ daan jàngale tafsir, buñ ko daan tëral, maam la tafsir lañ daan jàng. Maam tekki wuñ ne nag lii rek lañ daan jàng tafsir, maam tekki wuñ ne seen tafsir lii dong la, déedéet, waaye li leen daan tëral bokkoon na ci gënoon tàmm ci ñu daan tëral bokk te xasru. Mu ne bu dee ci fiq al Axdari yooyu dëppoo nañ ci Ibn Ashir, al Izziya, Ibn Abi Zayd, ak al Ashmawi ak Muxtasar Xalil. Waaye daan nañ jàng al Mudawwana. Bu dee ci naxwu ñu daan jàng al Ajrumiya, Mulhat al I'rab bu al Qasim al Hariri, Lamit al Af'al bu Ibn Malikin ak al Ihmirar ak at Tashil. Waaye bu dee ci tawxiid bi nga xam ne yaa waxoon ne téere yi pas-pas dañ ko interdit woon fii tubaab yi, xaw ma noo ko waxee noonu bàyyi mustaamiroon yi, loolu moo tax mag ñi seen pas-pas jëlal wa fi tawxiid ummul barahin. Ummul barahin mooy ban? Mooy moom mooy keroog li ma wax as-Sanusiya, téere bu ñuy wax ummul barahin ki ko taalif di as-Sanusi, téere pas-pas la ci pas-pasu ashariya ci madhab, moo tax mi nga xam ne ala madhabi Abil Hasan al Ashari. Fan lañ ko jëlee? Bu fekkee dañ fay interdit woon téere pas-pas, téere bi yoom lu mu def ba dugg fi? Loolu mooy laaj bi.
Muy Umul Barahin bi lu lan la def ba dugg fi. Waaw, bu dee tasawuf kazalika téere yi di sa léegi daal man li ma bëgg xam mooy li nga wax ne téere dañu fi interdit ay téere, loola moom am na téere yu ma liire gut nag, su ma ko liire ca dogal, waaye yi ma liir yi bëree bëri kenn waxu ci loolu. Xaw ma fu ngeen ko jëlee, waaye war ngeen koo delluwaat foofu. Kenn waxu ci loolu, kenn waxu ci loolu. Bu dee ci ilmu xadis mustalax daan nañ ko jàng mag ñi. Man ban fànn ba gan fànn, man li ma bëgg xam mooy gan fànn mooy fànn gi nga xam ne mag ñi xamuñ ko woon wala duñ ko jàngale. Sànq damaa wax lay tekk na yow da nga xam, maanaam da ngaa def, da nga am ak fakastal gu mag ci taarix. Ma da ngay fekk kenn wax na ne dañ daan jàngale téere sàngam, yow nga ñëw xasru ko daan ne kon téere boobu rek lañ daan jàngale, amutoon benn téere. Déedéet, xoolal li docteur Khadim Mbacke wax ci téereem benn, moom bu dee ci tafsir téere lañ daan jàng, boolewu ci madaariku tanzil bu an-Nasafi. Waaye docteur Amir Samb xoolal ci al adabu Sénégal nee na bokk na ci lañ daan jàng mooy madaariku tanzil bu an-Nasafi, tafsiru Nasafi. Loolu mooy tekki ne bul sukkandiku bala ngaa wax ci dara, da ngay dajale yëpp la ca rot lépp nga di koy wax. Léegi docteur Amir Samb nee na mag ñi daan nañ jàng xam-xam mustalax, ba ci gën a si bañ daan jàng mooy alfiya, alfiyatul xadis bu Suyuti, Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim, yëpp daan nañ ko jàng. Mag ñi daan nañ ko tëral di ko jàng. Loolu docteur Amir Samb nee na daan nañ ko jàng, daan nañ jàngale Buxaari, daan nañ tëral Buxaari di ko tëral Muslim. Bu dee ci mustalax alfiyatul xadis daan nañ ko jàng. Usul fiq daan nañ ci gënale, daan nañ bëri lu ñuy jàng lool al waraqaat. Tekkiwul ne loolu rek moo fi amoon, moom rek lañ daan jàng, wala yeneen téere usul yi dañ ko teroon fii. Loolu kenn waxu ko, loolu kenn waxu la ko, yow kay yaa ko wax, waaye moom kenn waxu la ko. Kon loola moom na leer naññ ci ne yow bu dee tasawuf même kazalika téere yi ma junjoon sànq, bu dee arud kazalika, mantiq kazalika, téere xam-xam yi lii la waa ji wax ne téere yii lañ fi daan jàngale. Man nag bëgg naa xam bu fekkee dañ fi interdit woon ay téere yi nga xam ne moom lañ fi tere woon, ndax xam-xam ba mu làmboo, ndax daa nekkoon xam-xam boo xam ne moom binduñ ko feneen ci yeneen téere yoo xam ne mag ñi xam nañ ko. Bu fekk am na ko, kon loolu wax jooju wax la joo xam ne moom benn njëriñ amu ko, ndax yow billahi rek maa jaaxal. Da ngay wax loo xam ne xaw ma nooy def ba layal ko rek.